Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen nuyu. Tey nag bi ngeen ñu gisee fii, ñu ñëw ci seet si ndaanaan bu mag ci Tiwaawoon. Ndaanaan bi dafay toj àdduna ci wàllu théâtre. Ñëpp yaakaar na Thiès la dëkk, ndax ci artistes yu Thiès yi la bokk, waaye Tiwaawoon la dëkk. Tey dañu romb Thiès, ñëw Tiwaawoon seet si ki ñuy wax Sadaga. Sadaga nag mu ngi toj àdduna. Ah, yéen a ma gën a xam loolu. Léegi léegi dinañu waxtaan ak moom ci carrière am ak ci lu bëri loo xamante ne bii moom la concerné. Sadaga, maa ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar.
Waaw, Ahmadou Bamba, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, ndax li ma gën a neex mooy dangaa tudd Ahmadou Bamba, borom turu sell wow, maam Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ne liggéeyal na Yàlla, liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga ñëw fekk si ma ci dëkkub maam Seydil Hadji Malick Sy, te ñoom ñaar ay mbokk lañu. Macha Allah, fa tabarakallahu, kontaan naa trop ci émission bi, di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Amiin waay.
Sam papa ja Alxaaji Sëriñ Sam Seck, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di ñaanal nag bépp xalifa bu nekk Sénégal fii ci réew mi, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Xalifa yi jiitu, Yàlla xare leen àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Di déglu nag ci laaj yi.
Sekken bi, ah, tey nag ngeen ñëw na sa kër.
Dee ci boole Mariasine may sa biige.
Ah bon, Faramareen nga.
Pire foo ne.
Ibrahima Seck.
Mariasine may sa biiga, may sa biiga maar foo ne pirip aca ñu dem.
Sadaga, li ma jaaxal ci yow mooy déjà talent bi nekk ci yow ci wàllu art. Souvent dañu naan géwél nga boo xamante ne bii dafa jaar ci tëgg wala dafa jaar ci art boo xamante ne bii art musical la soo ko def théâtre.
Waa, xam nga man, ku ni ma ndax géwal laa, dama naan la géwalu Seydina Muhammad laa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Man géwalu yonent bi rek laa bëgg a doon. Soo nee ma géwal, dama naan la géwalu yonent bi laa, ndax sam papa dafa tagg Seydina Muhammad ba génn àdduna.
Ndeysaan, ah bon?
Waaw, man sam papa ci tagg Seydina Muhammad, ci xaalis boobu man ci lañ ma ngéntee. Kon man géwalu Seydina Muhammad laa, sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Sa papa jàngkat la woon.
Waaw, taggkatu yonent bi la woon.
Kon yow da nga bokk ak ay ñoom mbay doon dem mbay dut kenn mbay wala parce que fii nga dëkk si Tiwaawan.
Sama maam nga wax, Alaaji Mbay Donda Mbay, papay Alaaji Mbay Donda Mbay ak sam papay yaaya bokk ndey ak baay. Kon Mbay Donda sama lal la, sama maam. Dut kenn mbay sama nijaay la.
Ndeysaan.
Dut kenn rakk la ci sama yaay. Maanaam papay Alaaji Mbay Donda Mbay ak sama papay yaaya bokk ndey ak baay.
D'accord.
Alaaji Mbay Donda Mbay sama maam la, dut kenn sama nijaay la. Ba pare wëlbatiku di denc sama rakki papa Faama Sekk.
Macha Allah, ñu bëri xamuñu woon ni Tiwaawoon nga dëkk. Ah, baax na ci leeral bi, mais nit ñi ñi ngi la ràññee ci benn théâtre boo xam ne defoon nga ko ak Serigne Ngagne, muy Dàgg ak Dakasa. Donc loolu yàgg na tuuti, mais nit ñi fa lañ la ràññee ci sa talent, ah, ci art musical. Est-ce que mën nañu ñëwaat ci théâtre boobu déjà? Kan moo bindoon scénario bi? Lan moo la ci dugaloon?
Waa, Dàgg ak Dakase, Zaliou Ndiaye moom moo ko bindoon. Zaliou Ndiaye, li mu produire fii ci Sénégal bari na, macha Allah, fa tabarakallahu, du ma lim, waaw, parce que produire na ñu bari, ay artistes yu bari. Bi mu jógee ci artistes yooyu daal di ñëw ci ñun, fekk ñu man ci benn troupe boobu rek laa mus a bokk, muy troupe yoon wi. Yoon wi, macha Allah, fa tabarakallahu, maa ngi nuyu Ousmane Kane, di nuyu Maxa ndeysaan, di nuyu Massar. Ñooñu, macha Allah, ñoom ñooñu jiite woon ci yoon wi. Man Dàgg ak Dakase répété wu ma ko, chaque jour ma wax ko, damaa ñëw fekk ñu répété ko. Bi ma ñëwee toog, ñu jël ma def ma casting, ma jaay ginaar yi, Dakase daal di jaay reen yi. Ñu génne ko, ñu ngi ko def 2000, 2005, ci fin bi rek mu génn, ñu génne ko 2006, 2006.
Mu toj àdduna.
Cassette bi génn toj àdduna. Man chaque jour dama koy wax rek, du waxuma leen dara taxul may wax. Man TikTok xewalu ma, man YouTube xewalu ma. Man bi may génn boobu ñaari télé fi nekk, RTS 1 moo fi nekkoon ak 2STV.
Ca mardi ya nga génn.
Ca mardi ya, man ca mardi ya yi ñu daan wax naan ba bi femme bi génn: "Asalaamaaleykum, bonjour madame, mademoiselle, bonsoir, the mardi aujourd'hui après journal 8 heures, théâtre Dagg ak Dakase, regarde-moi ça, tous les Sénégal na ko ñëpp xool." Man ci jamono jooju laa génn.
Jooju nga génn.
Li ma làq baax na.
Non, c'est bon, noonu la. Yow noonu laa ko doon la. Mais boobu nga génn def en tout cas tabac ci Sénégalais yi, ñu ràññee la, mais dafa mel ni nag après sa carrière dafa stoppé ba waat. Je sais pas, xam nga jékki-jékki def buzz, jékki-jékki après kenn déggatu la. Lan moo waraloon loolu?
Non, man kay nit ñaa ngi may dégg ndax li.
Non, ñu ngi lay déggaat.
Ñu ngi may dégg bu baax.
Loolu moo tax Xam nga ñun Feeling Dakar moom, bu ñu ñëwee rek ci yow, c'est parce que nit ñaa ngi lay dégg.
Non, da ngeen naan yéen journalistes yi.
Mais am na
Soo leen seetsiwul artiste, artiste bi ngeen di seet si, lu ci ëpp ñu ngi koy dégg, mi ngi def buzz.
Mi ngi def buzz.
Tey xam nga ni man, macha Allah, fa tabaarakallaahu, maa ngi doxal sama liggéey. Man soxlawuma sax buzz. Man xam nga lan laa soxla? Man parce que xew fi lay bàyyi talent. Man soxlawuma buzz, man dépassé naa buzz.
Li ma bëgg a xam mooy li ma la bëgg la laaj mooy depuis boobu Dagg ak Dakase, ça veut dire que yow waroon nga defaat leneen ci diggante, mais après dafa mel ni da nga def stand by. Alors da nga amul woon troupe bu fixe wala après ñi la joué woon loolu ñoo la joué laatu leneen, nga jékki-jékki toog? Parce que waroon nañ la gisaat ci yeneen scène yu bëree bëri, parce que ñu bëri yaa leen njëkkoon fël nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga xew fi lay bàyyi talent. Man boobu ba léegi maa ngi fi. Xam nga ku fël la RTS 1 bu njëkk ba, nga fekk sa maam yi ak sa papa yi ñu leen doon dawal ci mardi yi, nga ñëw fekke mardi yooyu, yombul de ci jamono ji.
Da nga bokkoon jànqeen wala?
Man musuma bokk benn troupe. Soo defee ndànk rek naa la expliquer. Man yoon wi laa bokkoon, yoon wi tas na, amatut. Benn troupe rek laa bokkoon muy yoon. Man fu ma nii bokkuma benn troupe. Moo tax man la ki bokkoon ci RTS 1 gu njëkk ga, mardi yu njëkk ñu lay teg. Te man boobu bi ñuy teg mardi yu njëkk boobu xale laa, boobu maa ngi raam, ma ñëw fekke loolu, ñu teg ma ci mardi yooyu. Tey am na jeunes yu bari yoo xamante si nii man niñ ma tegee ci mardi yooyu tegewuñ leen ko noonu. Kon loolu maanaam, macha Allah, fa tabaarakallaahu, loolu sant Yàlla la. Moo tax ma ni xew fi lay bàyyi talent. Te man bi ma paree après doon naa liggéeyandoog benn télé 2STV di def ay sketch. Ba ma jógee ci Dagg Dakase, pare def ree ba tas. Ree ba tas bi ma duggee ci waañu naa ma looy def fi, ma naan tërë di rek songu nag. Pare nag, macha Allah, fa tabaarakallaahu, di ko booleeg aaru musique bi, di théâtre, di musique.
Da ngay musique?
Man damay def musique.
Dangay def ci musique?
Musique lépp laa ciy def. Man damay teg orchestre di live bala ngaa xam ni man damay Man na nit engagé ma programme, man saa dagga man ni ma ñëwal nga defal ma mariage, ma indil ko orchestre.
Da ngay way?
Soo ma dee xool da nga yaakaar ni Salam Diallo moo nekk ci orchestre bi, dootoo namati Salam.
Saa daga am nga fit de.
Polyvalent.
Da ngay way yow?
Moo tax man la xew fi lay bàyyi talent. Man damay woy, damay kebatu, damay danse.
Ok, d'accord. Sa digganteeg Serigne Ngagne lan la?
Waaw, sama digganteeg Serigne Ngagne lan la rek, lu dul sama mag la rek.
Parce que moo la njëkk a wane ah.
Serigne Ngagne wanewu ma, man Yàlla moo ma wane. Waaye moo ma tette, ndax Serigne Ngagne bi ñuy ànd boobu fekk na man mbapat naa ci aar ba toog ba tooke, parce que boobu ci simb si laa jóge. Dama simb, jaar ci simb si, ànd ak ay gaynde yu ne daan simb di toj Sénégal, di ànd ak Pape Sougou, ànd ak Yuga bu Caaroy, ànd ak Zil Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ànd ak Abbas, ànd ak Mbaaxaan takkal Ibbu Kan. Man damaa jaar ci simb si, damaa mbapat ba pare, nit ñi xamuñu woon loolu. Ma doog a dugg ci théâtre bi, fekk si Serigne Ngagne. Serigne Ngagne, cassette bi ñu def Dagg ak Dakase, dañ ko cee invité. Waaye nag, macha Allah, fa tabaarakallaahu, nit soo santul nit doo sant Yàlla. Dama koy sant parce que moo ma tette ci aar bi.
Dañ ko ci invité woon rek.
Waaw, dañ ko cee invité, waaye nag mooy sama mag nag, moo ma tette ci aar bi. Waaye aar bi nekk ci man moom, ci man la nekk.
Moo la teete ci aar bi, mooy lan la def pour yow?
Parce que li mu def ci man mooy am na expérience bu bari boo xamante ci wàllu aar moo ko def ci man, expérience.
Est-ce que daf lay woo ci ay produits yoo xam ne daf la ciy sentir woo la?
Dim Serigne Ngagne lu mu def boole ma ci ni ma kaaju liggéey. Waxuma la liggéey bi sax, mais expérience bi may dolli. Xam nga moo mag, moo ma njëkk ci aar, dafa def ci man expérience bu bari, expérience boo xamante si nii bul late. Soo duggatee ci programme, bul def lu ëpp. Soo defee tuuti nit ñi yuux, bàyyi loolu, del toog jàpp sa ñàmbur, toogal sa ruq, fuñ la woo dem fa, fuñ la woowul bul fa dem.
Yooyu yëpp moo ko def si yow.
Artiste da ngay lëlu.
Macha Allah.
Artiste da ngay làqatu. Expérience yooyu yëpp daf ma ko doon wax, ma di ko dégg. Kon kay am na lu bari lu mu def ci man. Soo déggee nag ma ni deful ci man art, expérience la def ci man, parce que samay famille, macha Allah, ay artistes lañu.
Da nga judd ci art.
Cheikh Seck ak sam papa bokk benn baay.
Cheikh Seck benn.
Bu Thiès. Moussa Seck ñoo bokk benn baay bu ñu jur.
Moussa Seck ak Cheikh Seck ñoo daan diyo. Moussa Seck moo demoon Italie.
Anam moo ngi Italie.
Ki doon wax naan caat yow tuye film. Ñoo bokk benn baay bu ñu jur. Ak Mbaye Diop Fari Mbaye bi nekkoon ci Dina ma neex. Kon kay man aar dafa nekk ci man. Sama turandoo daan jouer ay film yu bari. Nekk noir bi njëkk a jouer film fii ci Sénégal, fii ci Afrique. Daan ànd ak Redine France, tubaab boobu Redine France. Saa bu ma ko waxee nit ñi di ma ree, Redine France. Man turam boobu xaw ma kañ laa koy jàpp rek. Ci famille France bi la rek.
D'accord, en tout cas donc mën nañu jàpp ne itam Sadaga, macha Allah, jamono bi nga xamante ne bi ñu ngi lay gis ci ay épisode ba nga génnoon wax ne donc sélectionné wuñ la, mais loolu yëpp, macha Allah, gis nañu ne jeex na fi mu nekk nii, parce que sa frère, sa mag wala sa xarit Serigne Ngagne, yéen a ngi defaat lu nice ba def ngeen loo xamante ne bi ci koor gi toj na àdduna.
Waaw, mooy ca koor ga bañ may laaj naa ma lan moo tax gisuñu la ci épisode yu bari. Man leen du ci man, ca entraîneur ba la. Xanaa xamoo wax jooju man maa ko wax. Man maa ni ca entraîneur ba la. Dañ maa laaj ni ma lan moo tax épisode yi bariwul ci yow. Man leen président bi moom mooy jënd ay jouram.
Président mooy sëñ Ngagne.
Jox entraîneur bi. Ñu ne ma lan moo tax zéro, man leen parce que classé wuñ ma. Suñ ma classé wul ci yenn match yi, man mënu maa fubal. Ñun ma loolu lan moo tax mu am, man leen mais du ci man, loolu ca entraîneur ba la. Xanaa xamoo loolu man maa ko wax. Nit ñi naan ca tiset ba la, ca kab ba la, ca montre ba la. Loolu man maa ko wax. Man macha Allah fa tabaarakallaahu yàgg naa wax muy def buzz. Loolu maa ko wax daaw de, bi ñu waree après ci la loolu commencé. Maa wax loolu de.
Ba Wally Seck génn ci ca la 12, ca la 12 ba la. D'accord, loolu yëpp dinaa ci ñëw parce que dinaa ñëw ci kanam sa digganteeg Wally Seck. Mais li nga def muy toj àdduna, nga xamante ne bi ci koor gi nga ko joué, foo romb ñu koy TikTok, foo romb woy sama nday di jolli. Donc loolu vraiment Yàlla dogal na nga def ko Serigne Ngagne, suñu borom def ci barke. Alors succès bi naka nga ko dundee?
Waa man succès, man duma man succès duma parax parax loo. Waaw, parce que man dama naan lu ñëw rek dama koy xeeb. Parce que nag gileem kenn du ko jaay di ko wutali ko kenn ndax njool na ba noppi. Mooy li ma la wax rek, li ma la wax sànq ni la man soxlawuma buzz, man laa soxla. Parce que xew fi lay bàyyi talaa. Man succès du ma yóbbu fenn. Man succès saa bu ñëwee rek damay xam ni lii dama koo war a am parce que sama liggéey la. Mi ngi mel ni tailleur boo jox ñaw mu ñaw ko ba mu rafet, ñu naan ko sa ñaw bi rafet na, daa war a ñawaat lu gën a rafet loolu. Loolu ma def noonu lu ndaw la rek.
Mais loolu est-ce que da nga ko programmé wala lu ñëw la rek naturellement? Parce que wuy sama ndey bi ni ko nit ñi jëlee, koo gis mu ngi koy TikTok, est-ce que loo programmé woon la?
Waa xam nga man artiste comédien laa buy fo ci biir. Loolu nag ku ko xamul, man artiste comédien laa buy créer ci biir scénario, damay créer. Yaa ngi fàttaliku mbetteel bi may wax ak Caba. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Bi ma naan ko Caba, comment vas-tu? Je te tant pis. Mu toj àdduna. Tubaab yeeg américains yi ñëpp di ko TikTok. Ma ñëwaat ci benn koor ni nijaay na bagage yi dugg. Waay waay nijaay na bagage yi dugg. Kiis prik da bagage yi dugg. Waay waay nijaay da bagage yi dugg. Kat kat xolal da bagage yi dugg. Kiis pëgin na lépp dogg. Muy toj àdduna, musiciens yi jël ko. Ah ay yu bare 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 bare, macha Allah fa tabaarakallaahu, ma wax ko nit ñi di ko wax, waaye loolu du ci man, loolu lépp Yàlla sunu borom la. Ndax nit ki lépp lu mu wax mu barkeel dugg ci xolu nit ñi, nit ñi bëgg ko di ko wax rek, loolu da nga koo war a sant Yàlla. Di nuyu nag waa Sénégal gi yépp, ndax damay kontaan ci ñoom, ndax lu saa dàgga def rek, macha Allah fa tabaarakallaahu, ñu jël ko bëgg ko di ko def. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ñaanal wér, gudd fan, sutura, sama fan si yeeg ñëpp ñi nekk Sénégal ak ñi nekk Europe ñëpp.
Ndeysaan, inspiration bi fan lay jóge?
Waa chaque jour damay wax ni théâtre mën nga koo jàngal nit, waaye inspiration mënoo koo jàngal kenn. Théâtre mi ngi mel ni tey ji yow mi bind, yow mi am sa jabar, jël xaalis nga jox ko ni ko demal marché nga dem ndugg ji, ceeb bu weex laa bëgg. Sa jabar dem marché ndugg, jënd jën, jën lépp nekk ci waañ wi di togg. Bi mu defee ceeb bu weex, moom ndeke ne def na benn soosu jaga bu ndaw. Yéen a ngeen di toog rek mu commencé ko ci suy. Da nga ko waxoon mu def ci ceebu jaga bi, da nga ni ko woon ceeb bu weex rek laa bëgg. Théâtre nag noonu la mel, saf-safaan yi, saf-safal yeeg yooyu, yow yaa ko ci mën a boole. Parce que bëri na lu bari scénario, scénariste bi day bind. Man soo dee xool li may def muy toj àdduna, lu ci ëpp scénariste bi bind ko. Lu ndaw laay laal rek Macha Allah, fa tabaarakallaahu, mu daal di cartonné. Théâtre mën nga koo jàngal nit, waaye inspiration mënoo koo jàngal kenn. Soo amul inspiration, mënoo théâtre, matagoo artiste.
Inspiration mooy lépp, macha Allah. Alors Daga, dama la bëggoon laaj ci relation ak artistes yi Thiès, est-ce que ça va? Parce que yaakaar naa ni itam Serigne Ngagne rek la ñu lay gisal ngay collaborer fii ci Thiès, alors que am na yeneen artistes yu fi nekk ku mel ni Saneex wala ñeneen. Et puis sa digganteeg génération bi, boy yi, est-ce que nice na? Ñu mën a wane boy parce que say rakk lañu quand même.
Waaw, man macha Allah, fa tabaarakallaahu, ñëpp laa yéen a jàmm. Parce que ku sa xol rafetut, yéen a woo kenn jàmm, say mbir du dem bay siiw. Ba nit ñëpp di la toppaat di ko wax. Man ñëpp laa yéen a jàmm. Baa yëg nga ni Serigne Ngagne ak saa neex fii ci Sénégal ba mu daj. Serigne Ngagne ak saa neex fii ci Sénégal ba mu daj. Man maay artiste comédien bu leen njëkk a sargal fii ci àdduna, sargal.
Ah bon?
Yombul de, sargal. Man maa njëkk a sargal Serigne Ngagne, njëkk a sargal Serigne Saneex. Te ku ci nekk dafa am li tax ma sargal la.
Def ko, organiser ko fii ci.
Organiser programme bu rëy, musique boobu ngay wax, maanaam ndax da ngay musique. Ma def ko benn boîte bu ñuy wax Palais des Arts.
Xam naa ko.
Bu Thiès laa ko def. Woo artistes yëpp, invité leen, sargal Serigne Ngagne ak Saneex, teg orchestre, teg live. Ñu bari dañ doon wax naan Serigne Ngagne ak Saneex dañoo am problème. Musuñu woon a am problème. Fans yi ñoom ñoo leen doon jaxase rek.
Ñëwoon nañ ci sargal bi.
Serigne Ngagne ñëw na, Saneex ñëw na.
Ndeysaan, macha Allah, loolu.
Ma sargal leen. Kon man su ma yéenul woon kenn jàmm, wala man maanaam li ñuy def, man d'accorduma ci ñoom, nanguluma leen woon, duma leen sargal. Artiste comédien laa comme ñoom rek. Artiste, artiste, artiste la rek. Artiste bu ndaw ak artiste bu mag amul, ndax ñoom feeñ nañu, man feeñ naa dong. Toq toq nag moo gën yuréet. Ma yéene leen jàmm, def leen comme samay mag, magoo leen, daal leen sargal Thiès, sargal bu rëy sax. Thiès, Thiès di toj. Nga teg orchestre, teg kora, teg xalam, teg guitare solo, teg guitare basse, ñu taxaw, ma ñëw wan leen beneen facette. Wanuma leen théâtre de, beneen facette, di leen wayal, di leen théâtre, di leen dansal.
Mais yow kon concurrent, ay concurrent artiste yu Thiès yi nga yow ñoom daam seen fi mu nekk nii say concurrent lañ, parce que théâtre bi tamit yaa ngi ci, mais yaa ngi ci way yi.
Baa yëg nga ni li ma am ci inspiration ci wàllu musique, ni ma ko amee ci théâtre bi, noonu laa ko amee ci wàllu musique. Tey jii ku ma woowoon tey jii xëcc ma, xam nga Bamba, billaahi wallaahi wal kitaabi, ñi man sax jàppale wuñ leen talent yi.
Dëgg la.
Non, nañu waxante dëgg, Sénégal nañ bàyyi naxante bi. Dañuy xool ki mënut, ñu jël ko naan ko moo man. Sénégal xamuñu ku man, ku leen saf lañu xam.
Dëgg naa dëgg.
Man tey jii su ma jugee Dakar, jóge Thiès, ñëw Tivaouane làqatu, am na lu tax, parce que bëgguma kenn ku ma yab.
Ah bon?
Tey jii, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, su ma amoon ku ma jàppale dëgg, man li may toog Thiès ak Tivaouane sax dootul bareeti. Damay nekk ci sama liggéey, mais nag gor laa.
Li nga bëgg a wax mooy actuellement yow nekkoo ci benn troupe.
Man soxlawuma troupe, man xam la laa bëgg.
Lan nga bëgg?
Troupe léegi bareetut, parce que léegi soo dee xool sélection yi léegi moom moo ëpp. Di bind ay téléfilm di la woo ngay liggéey. Loolu moom moo ëpp. Mais dama ni man li dajaloo ci man ci wàllu art, muy théâtre beeg musique beeg yépp, dafa bari, mu dëxëñu, mu ñëw ci man dëxëñu. Mënumaa dem ci yëfi kenn, du ma dem ci kenn naan ko jël ma. Man du ma dem ci benn entraîneur naan la jël ma. Waaye nag képp ku ma classé dugal ma ci terrain, su ma duggee ci biir terrain bi, dinaa dugal bii. Li may wax naan Sadio Mané na bal bi dugg, Gana Gueye na bal bi dugg, Kiis Pikine na bal bi dugg, Ismaïla Sarr na bal bi dugg, Kiis Pikine na bal bi dugg, Famara Diédhiou na bal bi dugg, taas mbaq gid wure xoolal na doog waaye saa baataay damay dugal foo ne ñeen pirip.
Donc kon label yi fi nekk, moo xam que ce soit Marodi la, Evenprod, ci ñi ma mën a lim, ah, ak yeneen label yi, ku la ci contacter pour nga liggéey ak moom, da ngay liggéey ak moom, parce que kenn tënku la.
Man kenn tënku ma, maa ngi nii toog Tiwaawan nii. Su ma kenn woo woon tey jii ni ma pirip saa dàgg scénario yi nii, ma xool scénario bi, gis ci sama bopp, mun ma lii ngay gée, ñu waxtaan, mu signé ak man contrat, ma liggéey ak moom.
Parce que lu bëri da nga ko war a def ci art, parce que it nag yaakaar naa mbébét yi bëri na déjà. Foofu laay duggee sax ci sa diggante ak sa yaay, parce que yàgg nga di toog di wax di mbébét ci sa yaay loo xamante ni bi wax dëgg Yàlla, saa su nekk dañuy gis ne ku attaché wu nga ci sa yaay. Sadaga, lan ngay mbébét ci sa yaay?
Ndeysaan dàgg dëgg, s'il te plaît. Oh. S'il te plaît dàgg moo ko ndeysaan. C'est vrai que da nga attaché wu ci sa yaay, moo tax bu ñu duggee ci question boobu, xam naa ne donc pratiquement foofu noonu la lay def, parce que li nga yàgg nga ko di wax, yàgg nga di mbébét ci sa yaay, que da nga ko mbébétal kër, yàgg mbébétal nga ko leneen ak leneen. Mais li wér te wóor mooy Yàlla na ko suñu borom mottali ba lépp sotti, suñu borom antal ko. C'est vrai que dafa triste dàgga, nga dëgër rek, s'il te plaît. Waaw, dafa bëgg yaayam. Waaw, dafa bëgg yaayam. Personnellement, fi ma ko question bi ma ko laal, xolam la. Waaw, xolam la. Man su ma yëgoon sax du ma laal question boobu pour bañ a yàq émission bi, ndax xolam dëgg laa laal. Ndeysaan sa yaay. Oh masa waay, Yàlla na suñu borom guddal fanam, may ko wér. Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Li nga mbébét ci sa yaay yëpp, Yàlla na la ko Yàlla defal dàgg. Man loolu laa lay ñaanal, parce que bu ñu gisee nii nga mel nii ci sa yaay, da nga ko voilà, loolu rek mooy jàllale nit nag. Nit yaakaar naa ne sa yaay lay jàllale. Et puis bu ñu gisee artiste boo xamante ne bi dafa dévoué yéene yaayam, ba boo waxee sax si lu mu yéene yaayam, gis nga rankañam tuuru. Donc da ngay xam ne nit ku bëgg la ay waajuram, ndeysaan. Ah dàgg mi ngi noonu. Maa ngi lay ñaan, s'il te plaît frère, question boobu li tax ma dugg ci sax mooy xam sa diggante ak sa yaay. Mais s'il te plaît, bu fekkee dëgër nga rek, ñu wax ci sa diggante kook nga xamante ni bi macha Allah, moom mooy jigéen ju man góor jooju di yaayu dàgga jur la.
Waaw Bamba, xam nga yaay kenn mënu koo fay, ndax ki la tànnal baay bu baax bu fu la neex jaar, kooku mënoo koo fay.
Ndeysaan.
Waaw, te man sama yaay day sama yaay ba pare doon sama bàjjan. Ma yéene ko ba billaahi yenn saa yi ma ñëw bëgg koo seeti.
Ndeysaan.
Su ma amul lu ma ko jox du ma dem, ndax lu mel ni yaay soo dee jàkkaarloo moom chaque jour da nga koy war a bégal. Dama koy gis mu toog ci chaise am di werd, chaise bi mu toog photo yi lay doon, mais damay xalaat di xool sama yaay naan chaise bi mu toog nii di werd, su ma ko mënoon def chaise wurus mu toog ci di werd, dama koy def. Parce que mais nit gor nga quoi, gor nga. Man mënuma ñaan, mais dama am lu ma ko yéene te dama bëgg mu fekke ko ci barkel xuraan ko rek. Sama yaay dama ko bëgg a jëndal kër fii ci Tiwaawan, fii nga xamante si mooy Tiwaawan. Ku romb kër gi sax naan saa dàgg bi théâtre kër yaayam mi ngi nii. Dama bëgg loolu, loolu dama ko bëgg ci sama xol te mënumaa dem, mënumaa jaay sama ngor, mënumaa jaay sama ngor. Waaw, sama yaay barki dem dañoo toog mu ni man damaa bëgg a dem ziyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane Serif xutbu rabbaniya bu Maroc, moom rek laa bëgg a ziyaare. Te booba nit ñi seen yaay ñoom ñi ngi dem, ma xool mënul ma dara sama yaay te mënumaa dem di ñaan nit, mënumaa ñaan quoi, parce que gor laa ba pare bañkat laa. Waaye nag nit ku ne sañ ngaa woo say fans. Waaw, man maa ngi woo samay fans quoi, parce que man bégal naa ku ne. Waaw, nit nekk na di xuloog jëkkëram sax, seetaan ma sax moog jëkkër ji ñu juboo. Man loolu nit nettali na ma ko. Waaw, wax nga benn mot maag sama mu ni benn femme dani ma dama lay seetaan maag moom, nee na moom ak jëkkëram ñu may seetaan ba ci yàgg ma daan wax ay mots, ñoom ñaar ñu koy foowe. Benn jour ñoom ñaar ñuy xuloo, loolu ma ñëw la woon, ma ñëw maa ko doon wax, ma ñëw temps yi benn sketch bu doon daw. Nee na ñoom ñaar ñu di ko wax, biñ koy wax ba ci yàgg femme bi moo ma ko wax de foire ba. Nee na benn jour ñoom ñaar ñuy xuloo, ñuy xuloo ba femme bi ni ko man damay dem, damay génn kër gi, toppal ne le faalewu ma la. Femme bi nee na moo ma ko nettali de, jël ay bagaasam, garder ay bagaasam taq. Nee na jëkkër ji ni ko soo demee laa wax keneen day ñëw, man faalewu ma la, waaye yow solal nga ma torop, waaye yow lii lan la, waaye ma ñëw. Nee na bi mu nee ko ma ñëw rek femme bi daat koy song di reetaan. Nee nañ foofu la ñu juboowee. Nee man saa dàgg defar nga sama sëy. Ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñun artiste comédiens yi nañ ñu gestu. Ñun dañoo am jom, moo waral tey jii nit nekk fenn yàgg fa feebar, Ndeysaan, gisul ku ko jàppale ba génn àdduna, ñu naan fan la nekk, fekk dañ koo jàppalewul yu ci bari. Man nag maa ngi ñaan Yàlla képp koo xamante si nii munu mënewuma nag li may wax, mais sama yaay jaral na ma ko. Sama fans boo xamante si nii, macha Allah, bëgg na man ma bégal sama yaay, damay bëgg nga jàpp ci ma yóbbu sama yaay mu ziyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane Serif.
Maroc.
Maroc.
Fès.
Fès. Sama yaay loolu la bëgg, loolu laa man dama ko bëgg a defal. Même su ma amagul kër sax, naa ko yóbbu moom mu ziyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane Serif. Di ci woo Serigne Moustapha Dramé, damay seetaan ay émission am. Di ci woo Diop si, taalibe Mam Seydi Hadji Malick Sy. Di ci woo Omar Youm. Di ci woo Di ci woo Abdoul Aziz Ala Ndiaye Mastata.
Abdou Aziz Ndiaye.
Man maa ngi leen ciy woo.
Ndeysaan, taalibe Cheikh yooyu. Taalibe Cheikh yi.
Di ci woo taalibe Cheikh, képp koo xamante si ni taalibe Cheikh nga.
Wallaay, taalibe Cheikh yi.
Di ci woo sama yaay ju baax ji, Biisu Ngoone, dama koy bëggee, Biisu Ngoone.
Man de, taalibe Cheikh bu ko njëkk a def, yaakaar naa ne itam des fa loolu àdduna dinañ kontaan ci moom.
Xam nga bëgguma woon a.
Taalibe Cheikh bu njëkk a def loolu, bëggal sa yaay, yóbbu ko Fès. Ah, ñu ngi ciy woo taalibe Cheikh yi. Boo Cheikh Rasoul Ndiaye, taalibe Cheikh la ca Luxembourg, soppe Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Taalibe Cheikh yi, dàgg mi war ngeen ko jàppale. Li mu bëgg mooy ndeysaan yaayam siyaara ji ca Fès, parce que itam mbébét la. Nit ku nekk da nga bëgg a bëggal sa yaay, li mu gën a bëgg loolu nga koy defal. Làgg dàgg, gëm naa ne taalibe Cheikh yaa ngi lay seetaan à travers le monde entier, te ñoom itam ku bëgg Seydi El Hadj Malick Sy nii nga ko bëggee nii, wala war ci bëggal yaayam. Ah, bu ñu la waree contacter, ci ban numéro lañu lay contacter?
Mais sama numéro, est-ce que mën naa ko joxe?
Lu tax?
Du ci dara.
Du ci dara.
77 218 77 83, 77 218 77 83.
D'accord. Taalibe Cheikh yi nag, loolu pour taalibe Cheikh yi, bonne volonté yi nekk dëkk, parce que kii dafa am bébét ci yaayam te moom mënu ko def, bëgg na ku ko ci jàppale mu def ko. Alors je pense que loolu.
Xulooli ma atlaxaani fi xubbi Cheikh Tijaani, xulooli ma atlaxaani, xululi ma atlaxaani fi xubbi Cheikh Tijaani, yaa man ala kulla cheikhin, yaa man ala kulla cheikhin, ka man ala farqadaani, yaa kabati wa atini, yaa kabati wa atini, wa zamzami wa amani. Sama yaay laa bëgg mu ziyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane Serif. Taalibe Cheikh yi, yéen ñëpp maa ngi leen di woo ngeen yëngu.
Cissé mu sëñ Babacar Sy.
Waaw, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, maa ngi koy seetaan. Serigne Moustapha Dramé, ñoom ñëpp macha Allah, fa tabarakallahu, maa ngi leen di seetaan, damaa bëgg ñoom ñëpp. Ah, man mënumaa ñaan, mënumaa def dara, waaye sama yaay ji laa bëgg mu dem ziyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane Serif. Di ci woo waa Tivaouane, di ci woo waa Touba.
Ku ko njëkk a def dinaa kontaan de, man personnellement dinaa kontaan, Feeling Dakar dinañu kontaan.
Parce que Cheikh Ahmad Tidiane Serif nitu Yàlla la woon. Te mën naa ni ku jàkkaarloog moom rek say aajo dina faju, ndax kooku macha Allah, yal na Yàlla yokk leeram. Di ci woo waa Njaasaan, di ci woo Canaba Canabe, di ci woo waa Touba, di ci woo ñëpp, fa tabaarakallahu, képp kuy taalibe Cheikh.
Ndeysaan, macha Allah. Macha Allah, Dagga, yaakaar naa ni loolu moom message bi jàll ne, c'est bien clair. Alors fi may daanele rek, wala fi ñuy waaj a daanele, mooy di la laaj lan moo nekk sa projet yi, donc à l'avenir, li nga xamante ne bi bëgg nga ko def ci art.
Waa man kii Bamba, man liy nelaw ci man yeewoogul. Man liy nelaw ci man, man yeewoogul, parce que damay doog a commencé. Li ma la wax sànq rek dinaa ko waxaat. Man Man xooluma ay buzz, man laa xool. Man l'essentiel na ma Yàlla jàppale chaque jour su ma xëyee suba may man rek di manal ñëpp nag. Waaye sama projet bari na parce que téléfilm yaa ngi fi, bari nañ fi. Macha Allah, fa tabarakallahu. Sadaga amagul, maanaam Sadaga dañ koo war a gis ci ay yeneen personnage. Ma génn caay.
Def leneen def.
Def leneen, def kos.
Def kos.
Def italien. Sadaga dañ koo war a wan ci scénario mu yor soxnaam ci biir kër gi. Génn caay parce que ñu bari dañoo yaakaar ni man.
Fecc rek.
Non, ñu bari dañoo yaakaar ni man fecc rek laa man. Xanaa xamoo yenn saa yu jox ma róoru fecc sax damay mer parce que damay bëgg ñu jox ma leneen.
Dañ laa fecc loo fecc.
Dañ ma damaa mbandam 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 mbanda ba sama caay yëpp a xotteeku.
Waaye c'est parce que c'est première fois moo tax Sénégalais lu mu la gis première fois li nga njëkk a def rek, xam nga dàgg ak dakkasa li nga ci fecc tamit moo tax.
Moo tax nag ma je veux occasion, loolu la ñuy waxee.
Waaw.
Je veux occasion. Ma daal di wax ni sénégalais yi man mëneewuma fii rek.
Ok, mën nga leneen dul.
Man mën naa leneen lu dul lii.
Macha
Bëgg naa am sama scénario bopp. Ñu bind Sadaga, scénario Sadaga, ñu gis ma ci beneen facette.
Nga nekk directeur.
Parce Non, ma doon ci directeur wala ma doon nit koo xamante ni jeune laay doon. Macha Allah, fa tabarakallah.
Li nga doon ay paa moo bari de.
Li may doon ay paa, mbaxana mi la waaye xanaa gisoo sama look bi. Ku ma gis ci théâtre yi ma sol caaye def mbaxa, da ngay yaakaar ni Sadaga paa la. Waaye loolu, macha Allah, dama ci sant Yàlla parce que tamit loolu moom moo ma wane.
Macha Allah.
Moom moo ma wane, moo tax ñu xam Sadaga. Waaye beneen facette mi ngi ci man, te gars yi bis bu ñu ñëwoon liggéey ak man dinañ xam ne beneen facette man mi ngi ci man. Lii nelaw ci man yeewoogul.
Sadaga nag du ñu ñëw fii te laajuñu la Tiwaawoon. Barki démb rek dafa am lu fi xew, muy 11 xale yoo xamante ne bi dañu faatu ci hôpital Mame Abdou Aziz fii sa ginnaaw.
Ndeysaan.
Ah, mu jege la lool Mame Abdou Aziz Sy Dabakh. 11 xale yoo xam ne ñoo nekkoon ci pédiatre bi, lakk am fa, mu nekk mbir mu tiis moo xam ne Sénégal yëpp tey presse bi ñu ngi foofu noonu ci Tiwaawoon.
Waaw, xam nga man yëguma ko woon sax parce que.
Yow maa la ko wax, daa mel démb.
Yow yaa ma ko wax démb bi nga may woo. Parce que man li nga may gis nii, man su ma lu ci ëpp su ma kiyee ba pare damay toog rek, ndeysaan, jàpp jàpp sama njàmbur daal. Et puis man li nga may gis nii mënumaa dem di seetaan. Kooku sama jarbaat la, sëñ Mbacke. Yow yàlla na def xoolal góo, yàlla na la Yàlla def góolu international. Sama jarbaat la, sama mag a ko jur, Nogoy Sekk.
Waaw, gardien la.
Nogoy Sekk Gawlo, waaw, moom gardien la quoi.
Gardien la.
Waaw, Yàlla baax na, yàlla na Yàlla jàppale rek.
Amiin waay.
Samay jarbaat lu yaru lañ, dañ maa jox cër quoi.
Ndeysaan.
Waaw, macha Allah, fa tabaarakallaahu. Xam nga Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci Alquran ni faalul lima yuridu. Man Yàlla subhaanahu wa taala, man lu ma neex laay def.
Ndeysaan. Yow da nga jàng alxuraan.
Waay yow, man nan laay dëkkee Tiwaawan gi, dëkku maam Seydi Hadji Malick gi, macha Allah, fa tabaaraka, sama maam tudd Alaaji Mbay Tuubeen, sama maam tudd Alaaji Mbay Donda Mbay. Man 88 lañ ma yóbbu ma jàng daara, ma doon taalibe di yalwaan, di taxaw ci buntu kër naan laara biraan. Man li nga may gis nii, toog naa sax jàngale alxuraan.
Ah, nekkoon nga sëriñu daara.
Man jàngale naa sax alxuraan, téye sama yar naan jàng leen, jàng leen, chaque àllarba ñu ñëw jox ma àllarba. Mooy li ma la wax rek. Faalul li ma yuridu. Yàlla sunu borom bi lu ko neex lay def. Yàlla moom moo namm ci man, du man maa ko bëgg. Taxaw naa ci ay tànt way ba tàyyi. Mais Yàlla moom moo bëgg man Ibrahima Seck doon artiste comédien di bégal doomu aadama yi, di reetaanloo nit ñi. Loolu Yàlla moo ko def, du man. Mais doomu daara laa, nitu daara laa, te nitu daara du yéene kenn lu bon, du def kenn dara, da yéene ñëpp jàmm. Man saa bu ma jullee damay ñaanal ñëpp am jàmm. Ñi génn àdduna maa ngi leen di jaal seen doom yi, liir yi, yàlla na leen sunu maam Ibrahima teeru. Parce que biñ nee ma am na ay liir yu làq fii hôpitalu Tivaouane bu maam Abdoul Aziz Sy Malick Sy Dabakh, moom it yàlla na Yàlla yokk leeram. Sama xel mi daa dem ci bi ma amee doom. Man benn doom rek laa amoon, Yàlla sunu borom bi jël ko. 4 fan la dund, Yàlla jël ko. Waaye ñoom liir yooyu, yàlla na leen sunu maam Ibrahima teeru. Parce que moo leen di yar, yar leen ba ñu màgg foofu ñu nekk noonu, di masawu ñi nga xamante si ni ñoom la dal. Fa tabaarakallaahu. Man après la taal télé, jànguma français lu bari. Bi ma xoolee ñu ni Macky Sall moo ko njëkk a lan partagé. Président Macky Sall moo ko njëkk a partagé. Am ñu ma koy wax, ma ne ko ah kon moom day partagé. Ñun moom président Macky Sall moom moo ko njëkk a partagé. Gisoo heure bii la ko partagé. Ma ne ah Président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, moom itam li mu def tamit loolu rafet la. Parce que njiitum réew, nit ki su defee lu baax, wax ko ko.
Dafa décréter deuil national sax.
Dafa Deuil national, dégg nga loolu, déggal français.
décréter deuil national.
Xam nga kon déjà man daal xam naa ne français mi jaaxal na, dafa décréter deuil national. Waaw, xam nga tamit, waaw, moom kay Yàlla bu mu fi amati rek. Waaw, loolu mu def noonu, macha Allah, fa tabaarakallaahu, mu doon lu baax. Ma ne ah, sunu président bi li mu def nii kat baax na, kilifa la. Kon nit ki su defee lu baax da nga koy wax lu baax. Loolu mu def noonu, vraiment kontaan naa, kontaan nañ ci moom daal. Vraiment, parce que am njiit noonu lay mel daal. Nit da ngay am yërmande, parce que àdduna soo ci nekkee, suñ la jiitalee da ngay yërëm ñi jiituwul. Déggoo ma de, soo nekk ci àddina, soo ci nekkee, ku jiitu ñun la sa mbagg mu rëy mi, soo bañee ñun la sa mbagg mu rëy mi, bul jiitu. Waaye fa tabaarakallaahu, ah, su la Yàlla jiitalee tamit da ngay yërëm ñi jiituwul. Kon président Macky Sall, loolu mu def noonu, kontaan naa ci.
Comme waykat nga, en même temps comédien, am nga sa diggante ak artistes yi, ku ci mel ni Wally Seck, am ngeen ay relation, et puis yow Seck nga sant, di Faramareen tamit.
Wally Seck, sunu ñaari maam yi, sunu ñaari maam yee bokk ndey ak baay.
Ah bon? Kon yow mbokk Njoogu Mbay nga.
Njoogu Mbay.
Ma ne kon mbokk Njoogu Mbay nga yow.
Waaw, Wally ñoo bokk dëkk Maareen. Ndax Alaaji Babacar Seck bi jur sama papa Serigne Sam Seck. Bëgguma sax di ko wax parce que nit ñi, man xam nga man ay affaire buzz ak ay affaire wane ak yooyu, man yooyu man intéressé, man nongal daara laa. Mais yaa ma laaj ci loolu, moo tax ma la koy wax.
Ma laaj ndax Faramareen nga waaye.
Alaaji Babacar Seck bi jur sama papa Serigne Sam Seck ak Alaaji Seex Seck bi jur Coon Seck, ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ.
Ah bon? Kon Wally yéen a bokk benn maam di.
Alaaji Seex Seck da daan jógee dëkkam di ñëw di seet sa maam Babacar Seck.
Kon kay Wally yéen a bokk benn maam.
Waali ñoo bokk benn maam. Mariasin may sa biiga, may sa biiga maar ajum naar mi ci ndoom jarka dem ba calam mbaay njin faramaare. Man def naa benn single boo xamante si nii ñàkk moyen moo tax defuma clip bi. Lampe moo ma ko arrangé, lampe.
Ko ci way, Wally?
Non, dama ciy way naan saa daggaay mareen bi.
Ah bon?
Saa daggaay mareen bi, ma naan maar Mariasin may sa biiga, may sa biiga maar ajum naar mi ci ndoom njarka dem ba calam mbaay jiin faramaareen may sa kuli marjey.
Noonu lañ lay tagge tamit.
Ñoo bokk nu ñuy taggee.
Mais Wally xam na loolu, est-ce que xam na ne sa mbokk la?
Wally Seck, est-ce que bokkuma ci artiste comédien yi njëkk a ànd live? Live baa ngi nii ci sama téléphone.
Ok, live bi fan la woon?
Live bi fee la woon.
Penc mi.
Fee la woon, non, du penc ma de. La ilaha illallah, allahu akbar. Waaye fii ñoom Pape Cheikh di G, Pape a Cheikh.
Ah, just for you.
Yàlla na nga gudd fan. Just for you la woon. Wally Seck dama daan ñëw soirée am. Billaahi, ñëw du ma yéeg. Su ma ñëwee seetaan si, su wàccee ba gis ma, danaan Arma Ndiaye, saa dàgga mi jox ko mu jox ko kase, ndax saa dàgga ñoo bokk maam. Jox ko kase. Man ñëw naa pénc ma ba tàyyi, Wally Seck téye sama loxo dugal ma ci pénc mi. Sëñ bi, Wally Seck 2009 la fël. Man xam nga kañ laa fël?
2005.
Man 2005. Kon xam nga man li may wax ni kon du ay wut ay promo ci moom di wax, man Yàlla laay waxal. Parce que loo wax ci kaw suuf, soo duggee ci biir bàmmeel dinañ la ko laajaat. Ñëw naa soirée di waaj a jeex, mu taxaw ci kaw seen bi ni Sadaga, yow vendredi bii di ñëw maa la invité Just for You. Live bi mi ngi ak man, photo yi mi ngi ak man. Bi ma ñëwee taxaw dugg ci salle de bain ba sol sama déguisement ba taxaw noonu di xaar Wally woo ma, Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo jël sama loxo yéegal ma ci kaw chaîne bi. Ni ko nii sa mbokk ngoog.
Oh, macha Allah.
Wally ni ko waaw, Sadaga Faramareen, yow ñoo bokk maam, maa la invité woon. Yëkkati xaas bari teral ma. Alal day jeex, waaye geste bu rafet bi mu def rek ak yëg-yëg bi mu am rek, looloo taxoon ma sant ko ci, gërëm ko ci. Man Wally damay ñëpp laay ñaanal, ah, barkeel Alxuraan, damay julli di ko ñaanal.
Mais gëj ngeen gisee léegi wala?
Sidi Diop it sama rak la. Tiwaawan gii la fi la yaroo, moom it nit ku baax la. Am na benn jour, nu mu tuddati, Serigne Ngagne bi ñu ko joxee meilleur artiste comédien, moom moo ko doon way. Jour boobu 20 000 la ma may, moom Sidi Diop. Teral ma fu mu ma gis mu teral ma ni ma yow yaay sama mag. Man ñoom ñëpp laa amal jàmm. Pape Diouf feccal naa ko clip. Man musicien yëpp laa amal jàmm. Ay ñoom Yves Nia, Dior Mbaye laa mujjee feccal clip. Ay mère Ndiabi, Baye Ndiaye, Ana Mastata maa ko fecc, toj clip bi man. Kon man ñëpp laa amal jàmm. Waaw, Waly nag gëj naa ci ay affaire am, gëj naa ci ay bagages am.
Lu tax nga gëj fa?
Waaw, parce que man, xam nga, bu njëkkoon dama daan mbapat. Parce que promotion du doy, promotion du doy. Bi ma théâtre ba pare, damaa dem di mbapat musique bi. Parce que promotion du doy, nit ñi xam nañ ma rek doyut. Parce que promotion su doon doy, kon Youssou Ndour su génnee cassette du ko publicité waat.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ma daal di dajale samay caaya nag, dem Dakar, di yëg ci kaw seenu gars yi, ay ñoom Pape Diouf, ñoom Wally Seck.
Boobu yaa ngi woon Dakar?
Boobu maa ngi woon Dakar, ay Yves Nia di mbapat, ay ñoom Titi, ñu di ma teral. Ku ci nekk yéeg naa sa kaw chaîne.
Est-ce que doo ñëwaat Dakar?
Macha Allah, fa tabaarakallah. Mais Ndakaaru ba ñu ma faa ñëw, mais xam nga ndaanaan du taxawaalu. Tey jii su ma amoon label bu baax, ñu wutal ma fu baax, ma am dëkkuwaay bu baax, man mën naa ñëw Dakar di liggéey. Mais comme que loolu amagul, damay ñëw Tiwaawan gi, sama dëkku maam Seydi Hadji Malick, dend ak sama yaay, ba koroog may gis lu leer ma doog a dem.
D'accord, macha Allah, yàlla na Yàlla def lu leer. Et vraiment, donc je lance un appel solennel aussi, parce que kii itam talent la, et que talent la boo xamante ne bii talent bi ne ci moom mi ngi mën na toj àdduna. Donc yéen a ma ko gën a xam, yéen ñi yore ay label. Alors Daga, ñu ngi lay gërëm en tout cas, di rafetlu disponibilité bi nga xamante ne bi dalal nga ñu fii nga xamante ne bi mooy sa kër Tiwaawan. Fi may tàggatoo ak yow rek mooy gis nga ni Ndakaaru moom insécurité bi Sénégal sax bëri day rey day temps yi dafa bëri jéggi dayoo. Li nga xamante ne bi mooy ray yeeg ki ñu mujjee faat mooy Fatou Kiné Gueye. Donc kooku aussi je pense que yëg nga ko, xale bi nga xamante ne doon ko fekk ci multiservice am.
Waaw, xam nga Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran, am na ñu naan xul yatawafaakum, am ñu naan xul yatawafeekum malakul mawtil lazi wukkila bikum summa ila rabbikum turjauna. Am na ñu naan xul yatawafaakum, am ñu naan xul yatawafeekum malakul mawtil lazi wukkila bikum summa ila rabbikum turjauna. Yàlla subhanahu wa taala nee na foo mën a nekk dee dina la fa fekk. Waa léegi Yàlla sunu borom bi nga xamante si ni moom moo bind jaam yi, xalaxal mawt wal xayaat. Yàlla daa njëkk a bind dee ba pare doog a bind dund. Yàlla ni subhanahu wa taala ni man sama jaam yi, man maa leen bind, ku ci nekk at yi nga war a am ci kaw suuf ak at yi ma la war a jël. Yàlla sunu borom war a yebal malaakal mawtu mu jël rocci ruu yi di rey. Yow doomu aadama bi, yow nga dem naan da ngay rey.
Doy na waar de.
Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Wallaay.
Nga dem sabab lu rey. Yàlla nag moom mooy rey. Parce que yenn saa yi nga gis nit koo xam mën nañ koo jama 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 jam ba buti ji génn, ñu yóbbu ko hôpital, defaraat ko, mu dundaat.
Ndeysaan.
Loolu dafa soobul Yàlla. Yàlla la neex moo tax deewul. Yenn saa yi nga gis koo xamante da nga koy mbéj taar mu dee, moom ko da koo mbéj rek mu daan. Yenn saa yi nga gis ab xeex boo xamante si ni nit ñi di àttab xeex, yow toogal yow, ñu bu wax ko kooku dee.
Ndeysaan.
Kon dee, Yàlla ci boppam subhaanahu wa taala moom mooy rey. Doomu aadama reyul, waaye doomu aadama moom mooy sabablu. Nañ bàyyi sabablu yi ñuy def, di jël ay paako di ko jam ay nit. Na nit ñi maytu shaytaani rajim, parce que loo sabablu rek su yàggee après dina la ca fekk si. Ñuy rey nit ñi, di jam nit ñi, di agressé nit ñi. Am na fu Laxdari wu di wax naan wa aklu amwaali naasi bi xayri tiibi nafsin. Ñiy jël alalu nit ñi di ko lekk, di rey bakkanu nit ñi, di jël di rey nit ñi, di lekk seeni alal, di jël alalu doomu aadama yi, mooy wa aklu amwaali naasi bi xayri tiibi nafsin. Nañ bàyyi li ñuy def. Nit ki lépp lu muy lekk da koo war a lew. Waaye xam nga ni kee ñu rey nee, ay mbokkam maa ngi leen di jaale, di leen masawu, seen àdduna dina miti. Ka nekk ca kaso ba moom it mu tëj, ñu tëj ko moom it ca kaso ba, àddunaam dina métti. Yéenewu mu ko, parce que nattu la laa mën a wax, parce que bàyyi na jabar, macha Allah, bàyyi doom, ñu tëj ko ci kaso boobu. Parce que suñu defoon li lislaam wax, kon mbir mi rey yi dina wàññeeku de wala.
Waaw.
Daa métti nag.
Ku ray ñu rey.
Sama xol dafa gaaw a oyof nag, waaye dama koy wax nag tuuti, parce que l'islam moo ko wax. Parce que dañoo bàyyi li nga xamante si ni moom la l'islam santaane, ñu bàyyi ko fa, ñu bàyyi ko fi di def leneen. Te ku bàyyi li l'islam santaane nga bàyyi ko fi dem def leneen tamit, ay problème rek ci ngay mujj. Bu fekkoon ku rey ñu rey la, kon kenn dootul reyati.
Dégg naa dëgg de, loolu la ñëpp woote. Dagga, ñu ngi lay gërëm di la bàyyi.
Bu fekkoon ku sàcc ñu dagg sa loxo, kon nit ñi dañ bàyyi sàcc.
Waaw, dégg naa.
La taasukat bi di wax rek, màkk ko fa sàcc ñu dagg sa loxo, luwaa la fa.
Fii ku fi sàcc ñu tëj la kaso, luwaa la fi.
Alors fi may tàggatoo rek mooy laa yow nee nga musicien nga, est-ce que ku la woo soxla la ci mariage am, da ngay dem jouer ko?
Waa, man da nga naan artiste nga. Parce que damay théâtre, damay def musique, bàyyiwuma ñaar yëpp, yëpp laay def. Parce que mënumaa toog di xaar théâtre bi du ñëwagul, ma toog di xaar musique.
Orchestre bi fu ñu nekk, fu mu nekk?
Orchestre moom kii la rek, damay dajale rek.
Dangay dajale.
Damay woo guitare solo, woo guitare basse, woo xalam. Ay soirée yooyu yëpp sax dama koy jouer. Yenn saa yi damay toog ba ci yàgg ma jouer Palais des Arts, soirée bu rëy, invité ay nit def ko. Ku ma woo ni ma Sadaga damaa bëgg def mariage, nga bëgg a gis Sadaga ci beneen mariage, woo ma ni ma damaa bëgg def mariage, sama xew, damaa bëgg nga ñëw jouer ma ko orchestre, ma ñëw jouer la ko, nga gis lu garaaw.
Ah bon?
Laa ilaha illallah, nga gis lu garaaw.
Mais sa single bi, j'espère que di nga ko clip, marraine bi.
Waa, clip bi, bi ma ko defee ak léegi, morceau bi ma ko defee ak léegi mi ngi xaw a bëgg a yàgg tuuti rek, mais yàggul noonu, mais dama amagul moyen bu ma ko clipé. Waaw, amaguma moyen bu ma ko clipé. Mais su ma amoon tey jii koo xamante ginnaaw Yàlla yonte bi da ciy jàpp tamit, jàppaala ci, ma clip ko léegi génne ko. Tey jii ku ma fëggoon tey jii ni ma damaa bëgg nga defal ma six morceaux album, ma génne ko, ma defal la ko. Lii nelaw ci man yeewoogul. Di profité di jaalewaale Njaay, Njaay artiste comédien. Maa ngi koy jaalewaale, di ko jaale ay mbokkam. Di ñaan Yàlla ci barke Seydina Muhammad, barke Alquranul Karim, inni ya amantu bi rabbikum fasmauna, xiila duxulil jannata, xaala yaa layta xawmi yaalamuuna bima xafara li rabbi wa jaalani minal mukramina. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ay xéewal nekk ci moom. Njaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Nit ku baax, nit ku rafetoon xol. Su ma musaana taxaw ak moom, daf may wax naa ma saa dàgga nañ jàpp rek, ñun li ñu war a aar dinañu fay de, bis dina ñëw lépp dina baax incha Allah. Xolam rafet lool. Di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale waa Futurs Médias, noonu la Futurs Médias, waa kër ñoom Youssou Ndour, ñoom Ndiaga Ndour, ñoom Bouba Ndour, di ko jaale ñëpp, ay ñoom Père bu xarak, ñoom duwaaye, di ko jaale ñëpp, ay ñoom Kouthia. Njaay daal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, Yàlla na dee di noflaayam ak bépp mbooloo mu jullit bu nekk ci biir suuf, ci barke Alxuraanu Karim.
Amin waay, amin. Sadaga, jërëjëfati. Donc ñun gërëm nañu la, ñun waa Feeling Dakar amoon mbégte loolu ñoo fekk la fii ci sa kër ci Tivaouane. Xanaa di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yu Feeling Dakar ak say fans ci àdduna bi.
Waa, li may tàggatoo ni sama fans yi nañ ma xaar, ndax commencé guma, liggéey baa ngi ñëw. Di leen wax ni leen waay waa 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 loolu noonu am na yeneen yoo xamante si nii mi ngi ñëw, yeneen i bagages yoo xamante si ni mi ngi ñëw, ndax man artiste comédien la, macha Allah, boo xamante si nii macha Allah day man inspirateur la, noonu lañ koy waxee, inspirateur. Inspirateur noonu la France di wax. Maanaam damay xalaat, inspirateur la. Kon inspirateur yi yëpp mi ngi ñëw, dinaa xalaat yeneen yoo xamante si yu gën a neex yooyu. Di ñaan nag àdduna bi, soo dee ñaan da nga naan àdduna bi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Àdduna bi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Agression beeg raye yëpp Yàlla na ci Yàlla sotti ndox mu sedd ci barke Seydina Mohamed. Yàlla def fi salaamun jàmm, salaamun jàmm. Sunu Sénégal gi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, def ko ci àdduna bépp. Di ñaanal ñi nga xamante si ñoo nekk ci biir suuf tëdd, Yàlla xare leen àjjana. Ñi nekk ci hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nekk ci prison yi, Yàlla génne leen fa ba dootuñu fa demaat ci barke Alquranu Karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëfati. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, moom Sadaga Ibrahima Seck. Donc moom itam artiste comédien bi ci Thiès kaay, waaye nekk fii ci Tivaouane. Ñu ñëwoon am mbégte nag fekk ko fii ci këram. Di gërëm bu baax a baax tey ki nga xamante ne bii mooy sama cadre, ki nekkoon ci cadrage bi nga xam ne mooy sunu chauffeur, sunu directrice.
Madame.
Madame Diop mooy sunu chauffeur.
Madame Diop.
Suñu directrice. Ah, tey moo nekkoon ci cadrage bi en même temps.
Bu ñu séddoo wurus, xam naa ku jël ngalam doo perte. Wool ma madame Diop.
Chéri Bamba.
Xam naa sa yaay jurul ba doola. Séri Bamba noobal nga, lay lay la la, noobal nga. Madame Diop noobal nga, lay lay la la, noobal nga. Doom ju teral ndayam, noobal nga, lay lay la la, noobal nga. Wool ma madame Diop, xam naa sa yaay jurul ba doola.
Waay sa ba.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Merci beaucoup Sadaga. Alors dig daje, chers internautes, donc ci beneen jataay incha Allah ci Seeti Ndaanaan.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.